وحبيه وارزقني بكل الآن ضيقي أسلا عاجلا بالبشر محمد حتى أقوم الله كما سجوعي توبا وحمني وقني أتورا وتجب من مكانه كسماه وأدي وحبي أمسالك مسكون أجب وسلم من حسنة محمود وطيبها. Waaw, dafa am ku laaj mu laaj bu am solo lool, boo xam ne ci taarix la, boo xamante ne day laal lool sëñ beeg xam-xamam ak culture am ak niveau culture am. Dafa wax ne dafa am benn wahabi bu wax ne sëñ si fi nekkoon ñu bari tubaab yi dañoo gàllankooroon ba téere yi aqidatu ahli sunnati wal jamaa mënutoon a agsi ci ñoom. Loolu wahabi yi ñu mat a moytu lañ ci déglu gën déglu bu dee da ngaa amut culture ci seen mbir. Ñoom moom ni ñu wax dëgg Yàlla sax ab jullit rawatina murit mënu koo wax ci moroom jullit itam yellut. Waaye maanaam Sëñ Tuuba am na ñu daa wax bu njëkk ku mel ne professeur Iyane Thiam naan Sëñ Tuuba relation ak tubaab bi ñàkkoon a baax taxoon na ba sax téere yu bari mënut a agsi ci moom. Ku mel ne El Hadj May moom amoon relation ñoom ba téere yu bari mën naa agsi ñoom. Waaw, misaal benn misaal moo joxe ko ci mooy ko loolu moom xam naa professeur Iyane Thiam da ca amutoon lu ko leer rek. Waaye man mi nga xam ne man la si Ahmadul Muxtaar xalifatu Daaru Xudoos dénk ko ma saytul ko gaal yi nekk ci kaggu bayti ci Daaru Xudoos ci Tuubaa ak gaal ya nekk ca kaggu njëriñ ga, kaggu Sëñ Tuubaa bu mag ga, xam ne ci kër Cheikh Moustapha ga, xam ne wóori si maa ko daj yi. Sëñ Amadou Muxtaar dama yaakaar naa ne 45 ba booba kenn ubbi ko, xam ne ma xam ne xomb yet dama ko daj ndax ci ndax gisuñu ñu ceeb yi. Gis naa ci ay téere yu baree baree bare ci kutubul xaddis yi, yenaa bi kutubul xaddis yi, kutub yu mag yi, almatbaa al amir yi nga xam ne moom la njëkk a tabax ci maanaam fuy mool ay téere ci Égypte, ci réew yi, ci réew yi jullit yi, boo ci génnee Turquie wóoruma ba xam booba am nañ ko déet, waaye almatbaa al amir yi téere yoo gis booba fa lay jógee. Booba tabaxulaa téere yu mag yépp ci xadis, ci tafsir yépp gis naa ko fa, gis fa yoo xam ne mosuma ko gis. Xam naa beneen yoon danaa indi lenn ci téere yi, turi téere yi, danaa xool rapport bi mu ci bindoon, tudd ci téere yi yenn ci ay téere ci téere yi xadis yooyu, ba ñu xam booba loola nu bëree. Maanaam boo demee ci téere bu ñuy wax An-Nafahatul Miskiya fi Siratul Bakkiya, téere boobu, téere bi ñu ngi koy soog a mool 2015 lañ ko mool. Ku ñuy wax Mouhamad Bamba Dramé ak Abou Ali Chouaib Thiaw al Azhari Tour yi ñoo ko doon saytu. Benn sërif, benn kilifa naar bu ko naar moo ko ab sërif la kay mooy ndax mooy al-allaama Muhammad Abdullah ibn Ubayd Rahman al-Alawi. Bu ñu Alawi rek mooy sërif la as-Shinqiti, dëkk Mauritanie, jaatu Shinqiti mooy Mauritanie ca booba boo Mauritanie boobu amagul tur wi. Loola Sëñ Tuubaa mën a xisa ba nam demee ba Sëñ Tuubaa dafa gis borom Musaay bi arbaa yi daal ñu mel daal seen kan daal dañoo bëgg seeni téere yëpp Musaay bi arbaa yi maa seen téere daje fi moom. Sëñ bi nag ba mu xëyee mu wax ko moom Cerno, fekk ne Cheikh Abdourahman Moom Abdoulaye bu Abdourahman Alawi Shinqiti xaritam la bu ci Mauritanie. Ne ko sëñ daal dafa soxla loolu, soxla téere yi Musaay arbaa yëpp mu ngi fi, te booba moom Mauritanie amu fa, ah Shinqiti ba Shinqiti boobu amu fa.
Na mu xool daal booba ci dong ci la am, ndax wurus yooyu ay dajewut ci benn réew, wurus ci la ci lam xam. Sëñ bi daal koy jox la alal jëm ko war a jënde, mu jox ko ko mu dem. Ba mu demee jël lépp. Wax na ca moom wax ju am solo, daal ne ci min ulwi himmatihi wa futuhi wa futuwatihi annahu jamaa kutub al a'immati al arbaati alayhim ridwanullah indahu. Nee na moom day ko ci yitteem ju kawe ja moom dajale na téere yi masahib arbaa yi yëpp fa moom. Mu ne wa hadihi ma faala ahadun qablahu min wara'i maghrib. Mu ne lii de dana borom xam-xam ci borom xam-xam mi maghrib yi, sowu jant ca Maroc ak Algérie ñu si ñëpp rek, kenn ne mësu ko ca def. Wala min muluki yi wóor ya nekkoon foofa ca Maghrib ba fépp rek, ba ca Mali ak Ghana ak ñëpp rek, loolu musta am. Ci wante ba wahidun minhum li hadihi al-qissati hamida. Mu ne kenn it musta xalaat bi jikko ju baax ko ku def loolu dajale ko daal, moom la lu am solo la. Kaana lahu biha masjidun ala kulli man yadda'i fadl mu ne loolu ci waa am nag ak may ko Yàlla may wut la ko ñeneen ñi nga xam ne dañuy wote ak ngëneel ak kaw yitte. Mu ne nag wala yablugu ahadun min alxasadi wal inkaari ay yadda'i ijtimaaha inda ahadin qablahu bi maghrib. Mu ne kenn nag ak añaan mënu ko ak weddi mënu ko yóbbu ci jiw ci mu woote nag téere yi de daje na ci kur Sëñ Tuubaa jëkk ko ci Maghrib jëpp. Loolu lu am solo la. Ba mu demee ba jëndi ko ba ñëw, xasida gi la defal Sëñ Tuubaa di ko jox kii ba téere ya. Mu ne wala ma ataytu anshatu cheikha hafizahullah. Nañu xam ne li ma doon wax léegi mi ngi ci page 153, maa ngi léegi ci page 155. Mu ne wala ma ataytu anshatu cheikha hafizahullah xasida muhaddaba raiqa al alfaz cent minha. Nee na maa ko jàng xasida gi nag bu neex gi lenn la ca biir mi nii. قد فاطر لا يخاف جليسها قطع اللسان وزلة المرتاب، فاشرب هنيئا كل صف بارد يشفي الصدى من بحر كل كتاب. انظر تصانيف الشريف المرتضى الشافعي وخاصة الأطبي. Ne ko waaye xoolal waay téere Imam Shafii ngi nii te mooy Sharif Murtada ba kilifa bu mag a téere moom. Wal Hanbali axadtu xaaxut kutuba wa Aba Xanifata sayyid al xuttaabi. Ne ko waaye téere yi Abu Alhanbali mi ngi nii ba tey, kuréel Yàlla ka jël ay téere mi ngi nii. Abu Xanifa te moom it ay téere ma ngi nii. La zilta takshifu an kawaa'ibiha lana inda tajib ajalu kulli kaabi hada muriduka qad ataaka bi kulli ma yaqulu sada al azani wal albaabi. Ne ko sama bi de indi la la nga bëggoon, téere yaa ngi boobu. Xasara yafri kulla baaxin taamuhu fi lxalqi wal hawaati taamu saabi atan sana min ardi misrin lam yata fiha kitaaban ba'da tuuri irtiyaabi. Ne ko waaye ba mu jógee nag ci Misra, addu Misra, Égypte, wàcc fa benn téere boo xamante ne soxla nga ko. Fa ataytu bi minha bi lubaabi ilaykum wa taraktu ma qad kaana ghayra lubaabi. Ne ko si daal bu bàyyi ma benn téere, xanaa téere buy teew indi naa ko, xanaa téere boo xamante ne daal nekkul dëgg-dëgg mbir ma. Faftax lahu baabal futuuxi fa innahu qarabu anhu irtijaajul baabi. Mu ne ko nag maa ngi lay ñaan nag sa donc baa ngi lay ñaan nga ubbil ko bunti kusufaat yi, connexion mu am ko, ndax moom day métti na ko lool, maanaam léegi tëj buntu ba. Loolu kon leer na nañ ñi ci ne kon loolu suñ boobu di wax jógewut a wér. Moom Wahabi bi daal, sëñ Wahabi ba loolu muy wax it jógewut a wér. Incha Allah taala bu ëllëgee danañ indiwaat kon maanaam surtout mën a jaay yooyu wala boog rapport ba dañ ci tudd ay téere yoo xam ne yafa ne yuy wan sëñ boobu it ne ko loolu ko Wahabi bi wax dara wéru ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
وارزقني كن أنا به أسرع عاجلا بمشي محمد حتى أقيم دين لها كما يسوع عن الروا وحمني في أسر وراه وتدمي كما السماء والآدي والهواء بلا مشاكل ومسكونا أجيب سبيل حسن دي Ñu ngi siyaare ñëpp ci àjjuma ju tedd ji, muy ngoon gu tedd, di ci fàttali Sëñ Tuubaa waxam ja ca Suratul Kahfi ja waxoon ñu di ko ca baax na jàng ci ngoon googu. Xam naa di siyaare bu baax a baax ñëpp, rawatina nag it ñi nga xamante ne ñoo doon tontu ca ngóor soose gay. Am na sëñ boobu xam ne moo doon bind, nga xam ne la ma doon wax ca waxtaan wa sax ca nafar miski, indi na ko lépp ak yeneen leeral laxataat yu am solo. Noonu la ko Yàlla bëgg naa xam sax turam nag, damaa xool gisuma turam ci kii bi, waaye ku am solo, ku jàmbaar ndax dëgg la waar waa ngoog. Nañ ca gën a góorgóorloo rek. Sëñ Modou it ñaari waxtaan yooyu, waxtaan wu mu indi ci ma defan ci waxa bi moom it nan ko indiwaate, moom it leeralaat na dëgg-dëgg yi fii. Xam naa it ñu xam ne waajooju bokk na ci laajam bi. Tënk ba mooy nekkat téere yi kutubu ahlu sunnati wal ci wal aljamaa ñëw ci mag ñi bu ak si ci mag ñi ak hadis. Cheikh Omar Fouti moom mokkaloon na Buxaari, Muslim, loolu la mu arixi ci wax, mokkaloon na ko. Daa ko waxtaane Mamadou Anta Sali sax daana jokko moom ci loolu, ndax jotaay bi bokk na woon jotaay mu nekk day tari hadis rek noonu. Kon moom mag ña moom ñu jiitu woon it moom ci wax na ko ak El Hadj Malick yooyu, waaye ñu leen jiitu woon it yoroon nañ ko lool. Xam naa ci waa ji waxam ji ne téere kutubu ahli sunnati wal jamaa li mu wax loo ci moom moomut ahli sunnati wal jamaa moom maanaam waxa bi di ñoo ko tuddi seen bopp. Wax naa ci waxtaan woo xam ne dégg naa xanaa mën naa si bu dee du doogu dana ko dugal, waxoon ne kat daanaka dugaloon na ko, mooy wax naa ne kat sunnati wal jamaa mooy ba Sayyiduna Xasan bàyyee nguur gi Sayyiduna Muawiya, booba ñu wax at ma amul jamaa, parti Muawiya bi, Sayyiduna Muawiya ci parti ba xanaa moo ñu tuddee ahlu sunna, parti politique ni ñu wax naan ci sunu politique Sénégal bi naan réew mi ku ci bokkul du tee nga bokk ci réew mi. Noonu rek nga xamante ne ñoom it ñu daal di koy lafaat ci seen tur wa daal ne ahlu sunna wal jamaa mooy parti politique pouvoir boobu parti boobu wala bu nga xam ne alalam ak yooyu day bari na ni waxa bi di ni leen Arabie Saoudite di financé ak Imaaraat ak xeet yooyu ni fi financé gars yi ak Qatar non ni financé rek jël milliards yi di leen ko jóor ngay man di bind seen téere di moo la ko ne waaye kon ku ahlu sunna wal jamaa amut, ndax it ku ahlu sunna wal jamaa boo ci génnee masaahib arbaa yooyu génn ca asaax yi sit bu leen ci génne te génn ci maanaam léegi madrasatu Baxdaad yoo xam ne junne di si saqate Hasanul Basri si Ali si ay yu muy seen ma kàngam ja. Te ñu xam ne saaba yi binduñu, amul te benn téere boo xam ne bind nañ ko te saaba yi binduñu woon, duñu woon di ci bind taabiin, ginnaaw taabiin sax binduñu woon, ginnaaw taabiin yi wala boog ci taabiin yi ci lañ bind loolu. Kon moom maanaam li ñëpp aada woon xam rek, Imam Malik mi moom xam ne nekkoon na Madina dund ak taabiin yi moom xam ne lii la ñu waxoon, lii lañ ko mën. Alxuraan nit dong mooy pas-pas yi, sunna ndax sunna it sunna moom kenn du ci tër pas-pas sunna, ndax sunna 100 at mat na ko ñu xeex ko xuloo saagante rayante. Loola kii ne lii mooy dëgg, keneen lii dëgg, keneen ne déedéet leneen mooy dëgg, lu jeex la. Loola moom ndax ci usul moom fiq dañuy wax naan usul fiq nag wax bi gëmuñu ko, maanaam waaye Seyd Xutb dane moom bi daala, waaye jëm day dañ ne ahadis yi moom comme neex nga weddi ko weddi it doo gën ci diine, ndax moom lu ñu jot ak wéram la avant dong lu ñu xam ne wér na. Kon moom ahadis yi Yi ji danaa ci wax ab tomb bu am solo, xam naa ñu koy déglu ba xel di dimension bi ma koy waxee daa am seen laaj Cheikh Mbacké Abdou Wadoud. Booba ñuy def ab màggal boo xam ne raw daa def ab thème boo xam ne si am ña xuma kan ñoo ko doon def, ñu ne daal suñu tubaab maanaam léegi ak maanaam pas-pas du école, maanaam booba coow li daa ay école daa am ay daara yi suñ daara yi borom xam-xam yi am jot di waxtaan ak kenn ku ne di wane ne maa ngi fi. Coow yooyee kenn ku ne di wane ne kat yow li nga wax nii firi ko ci hadis bi du noonu, boo Alxuraan ja nii la, boo Alxuraan ja nangam, Alxuraan ji sax di ko firee du nii la, maa gis naa hadis sangam, ñu coow noonu, ñii di dugal falsafa ak ñii di dugal ilmu kalaam ak nangam nangam. Léegi gi nag ba coow la bare xam ne maanaam daa léegi agent yi nekkoon na ci amul si yoon gi mu génn ci wala daal léegi daal naa jéem a wax loo xamante ne ku ko xool ci kitaabu sunna da nga ko ca fekk, mën naa muy gën na gaaw. Ñi des ñëpp dañuy wax ci dañ ne dañ koo balaloo ci kitaab ak sunna ñaari indi seen kii xam ne loola ilmul kalaam la. Al ashari aqidul ashari boobu li muy kooku ilmul kalaam la, du tawhid. Tawhid mooy li jullit ñëpp gëm. Da ngay juddu ba faatu doo jàng ilmul kalaam, xam Yàlla, xam yonentam bi, di jullee kaw wa su yoon nekkul ci ilmul kalaam. Benn waay boo xam ne nii daa am jotam ne day spécialisé wu ci ilmul kalaam, toog ak moroom ay nasaraan wala ay yeneen ngir islam ñu joxe coow. Loolu mooy théologie, loolu mooy théologie. Ama tawhid mooy Alxuraan ji rek dong ak xadis bu ku gis ab xadis boo xam jot nga ne dana la jàppale ci firi aaya sàngam, loolu képp mooy tawhid. Li des lépp maanaam léegi théologie la, ay xalaati nit la, ay ittihaadam gëstum nit la ne nangam nangam. Loola suñ borom maanaam léegi mën na caa bañ a àtte kenn. Li mu wàcce woon ci kaw suuf, li mu wàcce woon ci kaw suuf muy Alxuraan karim ak sunna wala xadis yi koy leeral ci ku ca jot, loola mooy tawxiid. La ca des moom waxi borom xam-xam yaa am jot lañ def ci seen biir la, ñoom la dimension bi seen biir la. Bu xasee génn si ku jàngul loola seen nekku ca. Duñu ay yonent, maanaam Yàlla yónniwul ci jaam ñi, tegut aw yat ne gaa yi teg ko leen ko ci kaw gaa yi, ku gëmul li noonu. Loolu waa ji wax ne kutubu ahlu sunnati wal jamaa wax la joo xam ne da koo bëgg a lëndëmal, muy ay nax yu rëy rëy te du dara, du dara. Kutubu islam rek am, kutubu islam rek am. Yooyu ñëpp mag ña ñëpp baloo woon ci saxaaba ya muy taabiin ya, ñëpp baloo ci taabiin ya muy taabiin ya ba ci noonu noona noona rek la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh. Fattahu wahhabu ya razzaqu ya maliki iftah bi waskun kana تيخ أسير عاجلا بسم الله حتى كسما ولا أريد هو مساكين مسكونا أجيب وسلم sama xam sëñ Muhammad. Salaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh. Siyaare waa alhamdu xadim waa àll bada wal xidma ñëpp. Xam naa dafa am ku laaj, dafa am ku laaj ab laaj waaw bu am solo di doon xam naa di wax ne nañ takkantalu diggante safaru xaraaj ak safaru xuruj dana ko gis ci mbiri sëñ bi. Xam naa sax mel na ne Muudu xam naa ne du ñàkk mu gis ko ci waxtaan yi jiitu woon, daanaa ko leeral ci waxtaan yi xanaa bu yàggoon. Safaru xuruj Sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi safar la waajoon, bi muy dikk boo demee ca wasilatu rubuux bi tasil tawbat naso koy wax ne ca safar la ci la waaj. Mu ne ci safar la waaj. Safar boobu nag mu tuddee ko safaru xaraaj. Ginnaaw léegi day góob, day góob mbay ma léegi ñor na, mu di ko góob ni ko andi, loola mu nekk safarul xaraaj. Bu dee nag ba muy dem di génn di génn, nga xam ne génn gi safaru xuruj Am na déggin yu am solo, mooy alxuruju ala taqalid al maraiya, alxuruju ala aadaat yi nga xam ne moom lañ xamoon, alxuruj ala nuzum, système yi fi nekkoon Sëñ Tuubaa contre ko. Kon xuruj la kon. Waaw, nga ne kon lu yaatu la, lu am solo la, xam ne xuruj génn li fi nekkoon loola daal di nag dem bëgg a wanew yoon. Kon bu njëkk ba moo doon safa xuruj, safa xaraaj ba nag la ci juddoo ci yooyu ci aw yiw, loola mooy safaru ci xaraaj. Moo tax màggal gi kon bu dikkee safar googu waxtaane woon ci ñaari dimension yooyu yëpp baaxoon. Waaw, ñaari dimension yi nga xam ne Sëñ Tuubaa ni mu génne ci génne contre li fi newoon, dundiinu lislaam rek, dundiinu adduna ji, andi nag lu bees loola di xidma. Kon sa safaru xuruj wala xaraaj. Kon boog salaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh. Aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh. Taahu wahabu ya saqu ya maliki liftahu habdi wa usqi ana ajilan bi muhammadin kama kama wala adi bi amsakin wa muslimin ajibu sirusman ajibu sirusman hasan muhammadin wa ta'ala ma sama asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh. Ñu siyaare ñëpp, ñu ngi siyaare ñëpp. Allah wa dafa xidma ak alam xadim. Dafa am ku laaj Xudar, dana ko wax ci bind yooyu weesu woon. Wax dama caa dégg ma ne Xudar du ab yonent. Sëñ Tuubaa tudd ko ca sindiidi bi mu tawasul ci yonent yooyu, ci yonent yi. Dama wax ne Xudar dañ caa wute, Xudar dañ caa wute. Am ñu wax ne yonent la, am ñu ne du ab yonent. Nañu wute ci Luqmaan alayhi wa salaam, ñoom ñëpp rek na lañ ci wute. Waaw, loolu wute xam naa jumbul mën naa am yaakaar ne du yonent, te xanaa loolu mu jiite te woon Musaa, te Musaa kon xam ne nabiyun mursal la, bu doon ab nabi rek lay nekk ci loxol mursal mu jiite ko, waaye ginnaaw nabi mursal la, kon moom ci kooru yonent yi amatul ku ko mën a jiite. Daal di ne tilka rusulu faddalnaa ba'dahum alaa ba'd, loolu gën a jégal ak biir gi, waaye bu dee jiite gi moom saama gi jiite gi moom dootul mën a nekkati. Waaw, waaye nag ñoo xam ne Sayyidina Musaa daal su doo ci kéewam wax ne daal moo gën a xam wax daal di wax daal. Xam naa Yàlla di nga ca jàngal yahud yi ne maanaam loo xam-xam kii seenu nu yonent la, nabiyun mursal la, tey danaa ko booleeg sama njaam soo xam ne bokk ci koor bi yonent yi ci ñi ko jàpp ba noona, wala boog ko xam ne daal moo gën a kawe, ndax al ilmu laduni boobu ci lañ ko jëlee, te ilmu laduni du nu boo waru tashri'a, bu doon booru tashri'a kon moom wax yu lañ koy tuddee. Waaw, loolu sew sew yooyu mën naa moo yóbbu ñenn ñi wax ne du ab yonent, waaye ñi wax ne it ab yonent it am nañ ca ay cause. Waaw, ndax xam na ne ñoom naka la awal yi di mën a jiite ab yonent it, sew sew boobu da ci am. Waaw, waaye lu ci mën di am ku baax nga, ku tedd koo xam ne wax nañ ne sax du faatu. Salafis yi ñoo ngi koy weddi, ku mel ne Albani ne saxut ci sunna ñoom, ci sunna ji jot ñu masan day yent bi soo basan sa lii wax na ne gis naa moom ak ñeneen ñeen. Waaw, ak Cheikh
Cheikh Abdou Aziz Dabakh moome ca Ibris. Waaw, loolu kon moom ay gisin la, waaye ginnaaw jàppale wala bàyyilee du jeexital ci diine ji dara, ndax ab yonent bu ñuy dëppoo la kooka la weddi ko di am jafe-jafe ci pas-pas, waaye bu dul loolu kon loolu am naa xam-xam rek la. Foofu ci waaye fii noonu la. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.